Ca mbokk xarit, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay. Lutte motivation la nag. Arbitre bi sifflé na si diggante ki nga xamante ne mooy Sey Jàmbaar ak Ndiak Zo. Ndiak Zo nag moo jugee fi nga xamante ne mooy benn baraak mbooloo. Ndeysaan, ndeysaan, nee naa la Modou Baye Fall moo woote tey. Ñoom ñaari mbër yi ñoo ngay leetoo. Ndiak Zo dóor na, loolu cokkaas la tudd. Jël na ko, Ndiak Zo jël na ko. Lan la nar? Lan la nar? Lan la nar? Ndiak Zo, lan la nar? Maadu ko suuxal. Sey Jàmbaar, Ndiak Zo, oh! Sey Jàmbaar daan na Ndiak Zo, daan na ko. Laa ilaaha illallah, la ma bëre baaxul. Oh, ndeysaan, xale bi bëre na moom Ndiak Zo, bëre na lu rëy, waaye Sey Jàmbaar na nga koo bàyyi ak li nga xamante ne mooy tànk bi. Mbokk yi, nee naa leen Modou Baye Fall moo ñu woo tey fi nga xamante ne mooy arène nationale si diggante Talfa ak Sokh bu ndaw. Waaye di nuyu sama père Mbaye Tine, maa ngi.